Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ousmane Sonko dina def DPG incha Allahu rabbi ajjuma bii ñu jëm lay tombeel. Su boobaa nag Ousmane Sonko, defe naa ni loolu la Sénégal yi baree bari doon xaar, Assane Mesre, muy loo xam ne yaakaar naa ne ajjuma ji di ñëw assemblée dana am gan te dana yëngu.
Bii di ñëw bi ci topp.
Ji na le 27. Tey la lan?
Tey du vendredi ne suba la vendredi.
Non, waxuma vendredi bii ñu jëm.
Waaw, moo tax boo nee bii di ñëw.
Noonu vendredi bi àjjuma jële laay wax. Parce que wax naa la 27, non, wax naa la 27.
Bii moom mooy bii.
Mais bii di ñëw suba la, moo tax mu tëb.
Moo tax ma lay wax.
Waaw, non, tëb naa ji le 27 mooy jee di ñëw.
Koo xamante ni kii moom.
Ñoo kon dama naan suba àjjuma ji moom.
Xelam tëb bii.
Waaw, sama xel tëb Jële la.
ki lay déglu xelam tëbut bii moom. Ah, kon bii la.
Mi ngi ne rendez-vous le 27 décembre, mooy àjjuma suba ji.
Bu dellusee.
Bu dellu see la Ousmane Sonko di dem, mooy nekk ganu Assemblée nationale gannaaw installation bu bees bi bàyyi Assane Mesre.
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, kontaan lool ci loolu yi. Mu war faa dem tase fa ak waa ensemble pour njariñu réew mi. Waaw, loolu moom ñu ngi koy xaarandi rek ba xam ak yan discours la fay defee ak na ko nan la koy amale. Loolu daal ñu ngi koy waajal te di ko xaarandi incha Allah. Du dañ koy nattal budget wala?
Nattal kan budget?
Sonko am déclaration.
Assane, ñu ngi ci déclaration bi de.
Damay déclaration lay def.
Déclaration politique générale mooy DPG bi, waaw.
Moom lay def, ok. Waaw, baax na, incha Allah ñu ngi koy diglu rek. Moom bu noppee, bu waxee pare, dinañ xool ñun yan sew sew lañ ci mën a génne incha Allah rabbi.
Sew sew lan?
Maam lañ mën a génne si li mu wax si déclaration politique kii bi, déclaration générale bi mu war a def si kàttanu Yàlla.
Sew sew. Dafa am ay sew sew yoo ciy xaar.
Waaw, bu noppee rek ñu xool.
Parce que dégg naa sànq ci suba ay rajo yoo xam nee nañ ndax Yàlla mu mën a kii valable léegi. Ndax premier ministre bi fii ak dafa goo DPG day mel ni nekk goo premier ministre.
Waaw, nekk na nekk premier ministre moom, moo tax moom muy doxal ba egsi fii. Gis nga ko nii suba ba léegi, démb léegi ma nga Gàmbi, te Gàmbi gis nga jafe-jafe yi nga xamante ni amoon nañ ko ak Sénégal. Ma nga fa démb ba léegi, ma nga fa tey jii, ma nga fa, ma nga cérémonie ba. Yooyu moom li ko war na ko def rek. Mi ngi ci incha Allah, nañ xaarandi rek ba mu wax ba pare. Bu paree, ñun bu ko defee ñu xool ñun ñi nga xamante ni jabuliise moo ñu tax a jóg, ñu xool luñ ci mën a jabuliise incha Allah. Bu ko defee waa rajo bu ñu jëlee jabuliise jox ma, ma jëg teg fii jabuliise. Wax Waaw, léeg-léeg ñu jabuliise, léeg-léeg moom fii laay toog jabuliise moom saf sàpp.
Assane, jabuliise la tax a jóg. Loo ci jublu?
Dara, jabuliise rek.
Parce que Assane, fii la ñuy toog ngay naqarlu ko des fois ku toog taf nit di ko jabuliise, da nga koy naqarlu lool.
Non, jabuliise ayut. Jabuliise mu ayut, waaw.
Jabuliise mooy yàq mbiri jàmbur de. Xam nga loolu, jabuliise mooy yàq yëf jàmbur.
Mi ngi nii daa fàtte mbay mi, mi ngi nii fàtte na napp gi, waxu ci dara, mi ngi nii jën léegi dafa seer, mi ngi nii xoolal sàmm gi, yooyu loolu jabuliise la, loolu garaaw.
Mais loolu baaxul.
Non, baax na, jabuliise baax na. Xam nga lu kii mooy sos.
Ci jabuliise kay moom sos ñoo bokk ndey ak baay.
Bokkuñu ndey ak baay.
Jabuliise.
Non, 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 non.
Ala jabuliise ak sos bokkuñu ndey ak baay.
Bokkuñu de.
Ah, ñoo bokk wenn ween wuñ nàmpee, jabuliise ak sos.
Jabolise kañ mooy sos.
Ah non, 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 non.
Parce que comme li nga wax, maanaam mu def ci mbay mi, nga ni defut dara ci mbay mi, defut dara ci lii, loolu sos moom mooy.
Mooy yàq.
Waaw, joxe hélas.
Jógu.
Waaw.
Macha Allah, envoyé nañ ma nag numéro Oustaz. Jaa ngeen jëf gars yi. Xam naa bala ñoo kii rek ñu woo ko bu soobee Yàlla. Alaaji, DPG bi yow loo ciy xaar? Comme Assane nee na moom li mu wax kii ne mu ni nañ bàyyi ba mu ñëw ñu déglu ko, après génne sew-sew yi.
Waaw, tout d'abord de DPG bi moom, li njëkk mooy waxtu bi mu am nii, dañ si félicité bu baax a baax président de la République mi nga xam ni permettre nañu dimbal jàppale askan wi ba defeewuñu ko ca kanamu ñi nga xamante ni bi amuñu woon lu dul wax. Réew mi ñoru leen woon, taxawuñu woon lu dul saboote. Président fanqal ñu loolu ci kaw mu dissoudre Assemblée nationale. Loolu dañ ciy gërëm président bu baax a baax ci taxawaay boobu nga xamante ni am na ko ginnaaw bi assemblée boobu fi nekkoon wanee seen ab taxawaay, wane ni ñoom dañu jóg ngir saboote. Président yëg ko, xam ko, fanqal ñu loolu, dissoudre Assemblée nationale. Loolu dañ ci am mbégte bu baax a baax. Ñaareel bi di féliciter aussi tamit askanu Sénégal, parce que bi leen président defee loolu it, jël lengey jébbal leen ko. Askan woowu tamit daa dee tànn ñañu bëgg ñu war a jàkkaarloog premier ministre pour waxtaanee réew mi ak tolluwaayam, ban joxoñ la premier ministre di loolu. Askan wi tamit tànn ci tànn bu leer nañ, wane nekkat ñun nii la ñuy tànnee. Te bi ñu ko wanee, yëg nañ ni askan wi tànn nañ ñoo xam ne ñoo leen war a représenté ca péncum ndaw réew ma. Defe naa ni boo xoolee assemblée bi nii muy doxee depuis que mu tàmbaleeg nëga ni, wute naag li fi daanam mel ni sabar gu tas. Parce que gis nga député ya bu ñu ñëwee nañuy waxee wax joo xamante waxi fulla, waxi fayda, doo yëg ni député bii kat député Pastef la wala lii ak laa, mais da ngay yëg ni député bi ku fi nekkal Sénégal. Bu ministre yi taxawee laaj yañ ko war a laaj, ñoom ña nga xamante ni bii ñoo bokk yi la sénégalais yi war a laaj lañ koy laaj. Mu indi ca tamit, ñu indi ca tamit tontu yu leer nañ. Wóor ma ni ma assemblée bi wanee na ay jéego yoo xam ne yaakaar gu rëy juddu na, te it beneen respect dinañ ko dox, parce que ñi daan kii dañoo foye woon Assemblée nationale, ñàkkaloon ko fayda ba ñu demoon ba defe ne sax député daal amul njariñ. Te loolu nekk loo xamante ni bi lu waroog dëgg la, député dafa nekk ku am njariñ ci réew mi. Premier ministre nag war a dem joxoñ naka la nguur gi war a doxee ak naka la koy defee. Loolu mooy déclaration politique générale, wane vision, ubbi leeral ci secteur yi nga xamante ni bii tey ñoo nekk ci réew mi, lu ca ne naka ngeen ci nar a doxalee, ak tamit fi réew mi toll. Yooyu yëpp di ay question yoo xam ne
Jàpp ngeen question amnistie beeg yëpp dana ñëwaat, dana duggaat.
Non, yooyu yëpp question yooyu yëpp incha Allah dina ñëw, danañ leeral, parce que bu waxee ba pare ci la ñuy soog a xam exactement fan la réew mi war a jëm. Te it gëm naa ni Sénégal dinañ xam ne Ousmane Sonko ba mu paree yëf yi du tey, mais pare woon na ko bu yàgg, mais dafa amutoon ñoo xamante ni am nañ xam-xam ngir mën a toog déglu ko fa ca Assemblée nationale ba, parce que ñoo xamante ni bii tey ay waxi caaxaan rek lañ daan wax. Ñooñu wax dëgg fa Yàlla mérité wuñu woon Ousmane Sonko di fa defee DPG, mérité wuñu ko quoi. Mais ñii nga xamante ni bi ñoo fi nekk wane nañ ñi mérité nañ ngir jàkkaarloog premier ministre mu wax li nga xamante ni bi fa la war a jaarale réew mi ci kàttanu borom bi, mérité nañ ko. Waaw, donc en tout cas jàpp naa ni dina nekk bés boo xamante ni bii tey Sénégal yëpp ñi ngi koy xaar. Te it ñi ngi koy déglu. Donc di wax nit ñi, moo tax ba pare bu ñuy wax ne leen tey leen dal leen, parce que premier ministre waxagut sax fu ñu jëm. Nit ñi bëgg a yàkkamti. Xam nga loolu kenn mës a gis lu ni mel. Waxaguñu fu ñu war a jëmale réew mi sax, nit ñi bëgg a yàkkamti naan na affaire yi gaaw.
Waaw, dëgg dëgg.
Donc il faut que nit ñi tey à partir de mu def ko ba pare, Ñu voté li ñuy voté ba noppi nag, ñu soog a tàmbali wàññi. Xam ni nag retard bi yépp nag li ñu ko indil mënoon na ñàkk bu fekkoon ne ña fi nekkoon matoon nañ ay patriote dëgg, matoon nañ ñi ñoom réew mee leen ñor. Mais du nit ki dem moo leen ñor. Taxaw fële di leen defloo ñuy def. Bu fekkoon ne ñoom pare woon nañ pour liggéeyal réew mi. Defe naa député yii nga xamante ni ñoo fi nekk nii tey, malgré taali bu régime changé woon, ñeneen ñëw, député yi nekk fi. Man jàpp naa ne xam nañ li leen war.
Waaw, dëgg la, duñ saboté daal.
Duñu saboté. Te loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am solo.
Gis nga mbirum baatin mi fer ci mi feeñ ci yëf yi, muy Ousmane dañ ko génne woon Assemblée nationale te lu ñu jàpp ni jaay doole la, wala boog ci loo xam ne dañu jàpp ne règlement intérieur assemblée la. Mooy ku justice soxla dañuy lalli sa mbaraanu kiiraay génne la. Ñu génne ko 2019 su ma ju non 2020. Mais 2024 mu fal ay député ba am majorité, war a duggaat Assemblée nationale ci 4 at.
Mbiru sunu borom a ngoog.
Waaw.
Waaw, mbiru sunu borom.
Ñu génne la prix for less. Prix for less nga génne woon. Léegi yaa falaat 2021 assemblée. Fal majorité. War a dem def sa déclaration politique générale.
Mbiru sunu borom a ngoog.
Mbir Yàlla. Doy na waar de, comme Assane nee na dañuy diaboliser de moom, loolu day xaw a doy waar moom. Nag jaaxal na ma de.
Assane bu Sonko waxee bu koy déglu sax day jooy. Diabolisé wut kenn.
Assane ñeme naa jooy.
Wóor na Yàlla.
Assane de.
Moom lay wax daal nit ñi Sonko bu leen ko déglu, bu ngeen ko dégloo da ngeen di jaaxal, da ngay xam ni kii waroo koo déglu.
Ak naan bu ngeen ko dégloo da ngeen koy bëgg. Ak naan bu ngeen ko dégloo da ngeen koy bëgg.
Assane moom beneen
Assane nag daan na am chance de.